Alhamdulilah, nañ leen déglu Abdallah Baba Dieng ak Mohammed Lo Al Wahabi. Ginnaaw bu ñu jàngatee discours général Maysa Sele bi, ngeen déglu ñoom ni nga xam ne ñoom noonu lañ doon tonto, waaye lépp dina leer incha allahu rabbi.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa am daal benn waay.
Jazakumullahu cheikhana. Cheikh bi kii nee na fii li ma fi taxaw seetlu mooy gis ngeen wahaabi yéen ni muy minimiser kilifa gu mu wuteel, même sëñ Mbay Si Mansour, même sëñ Muntaqa, dangay gis ne ñoom seen ndaw ñi ak seen paay bu ñuy wax ak ñoom dañ leen di sàllalu, wala boog ñun tur yi ñu leen di jox, comme ni may waxe sëriñ Muntaqa xafidahu llahu waraa du ko wax. Gis nga niki noonu sëñ Mbay Si Mansour, même sëriñ Tuba wala si Alxaaji Malik Si, gis nga. Waaye léegi xool leen, xool leen alladi tawalla kibrahu minhum cheikhana. Cheikh bi kii nee na waaw, du yéen a doon dàq turu sëriñ ma alquran ak sunna rek, yonent bi dong la ñuy topp. Kon léegi yonent bi moom Muhammad Lo moo ngi ci diggante bi. Léegi moom seex bi ngeen koy wax. Léegi seex bi bu nekkul sëriñ lu mu doon seex bi? Cheikhana jazakumullah, ñaanal ko. Abdallah Baba Dieng daal man moom ay ree la may def, moom mooy laax daal, moom mooy laax, Muhammad Lo mooy séddale. Nañ ko déglu.
Ay joo xam ni lu sax nitu diine, waaye général lañ koy wax, nee na général la xëy na.
Waa joo xam ne du sax nitu diine waaye général lañ koy wax. Xam nga foofu boo leen gisee ca commencement ba ma waxoon ni unzur li daati al qawli la lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jahili, lii moo taxoon ma wax ko. Ci saa si dañ koy minimiser, woyofal wax gi, fekk wax gi du lu woyof, lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a def taxaw ay seetlu, xam ne kii li mu wax dëgg la te dafa mieux placé pour wax lu ni mel, ndax ci wàllu sécurité la yëngatu. Waaye da nga gis ni comme xalaat bi ñu amee daf koo jam, léegi dañ koy jéem minimiser pour fàttaloo Sénégalais yi woon ni ki wax daal peesewul dara, waaye du jàll de incha allahu rabbi. Xamoon ngeen xel ne dinaa ñëw leeral seen caaxaan yi.
Ci armée bi nee na mu wax ay wax yu ñaaw, di tuumaal ay gor ak i jullit, dem sax bay tuumaal lislaam.
Déet, li mu wax nañ ko teg ci balance, ñu xool ba xam ndax am na ay financement yuy bàyyee ko Arabie Saoudite di ñëw ci seen loxo yi. Loolu moom audio yaa ngi fi yi wone ne ñii naan daanañ jot financement, ñeneen ñi naan léegi masaayeex yi ñoom ñooy jot. Voilà, te kenn ku nekk buñ taxawoon ñu laaj la sa kër wala li nga jot a taxawal, ndax lii yaa ko liggéey sa digganteeg Yàlla, waat ko doo ko ñemee waat, di nga xam xel ne am na ci loo xamante ne nii jógewul ci sa loxo, waaye naari ñoom ñoo la ko jox. Alal jooj ndax sell na wala sellul, beneen débat la. Beneen bi itam, alal jooj ñu lay jox nga xamante ni ñenn ñi dañ leen doon fay ñuy daxwa di woo ay jullit ci seen gëm-gëm boo xamante ni bu leer nañ la, buñ ci wuteeg yow nga ne leen ay nitu biddaa ngeen, dundoo leen sunna. Loolu moom lu xaraama xaraama xaraam la, lekk ci turu diine la, lu yées la, loo xamante ni ku koy def ëllëg yoomal xiyaam Yàlla sax du la xool.
Naan ñi nga xam ni ñooy gàttal tubéy di guddal sikkim ay terroriste lañ, jàngalekatu alxuraan yi.
Léegi fii mu ni ñi nga xam ne ñoom ñooy guddal sikkim, gàttal tubéy, ay terroriste lañ. Léegi général bi li mu bëgg a wax xam ngeen ko, mooy bu ñu xoolee ci àdduna bi ni muy doxee fi mu toll nii, acte terrorisme yi, menaces yi am yëpp, amu ci benn boo xamante ne nii di ngeen gis am murit def ko, wala ab tijaan def ko, wala kuy dund tasawu def ko. Saay wu amee ñu gis ko, da nga gis ne benn waay buy woote woo sunna sol tubayu rakkam, jël sikkim bi yokk ba mel ni borosu peinture, moom mooy taxaw sunna, tawxid, alquran, qul jaa alxaq wa zahaqa albatil, allahu akbar, allahu akbar, wa qatilu almushrikina kaafatan kama yuqatilunakum kaafa. Loolu moom yaakaar naa ku gëmm di nga ko gis, ku xool di nga ko gis, ku fatt say nopp sax di nga ko dégg ci sa biir xol wala sa biir ruuxu. Loolu ñëpp ñoo ngi koy gis. Benn waay bu sol tubayu rakkam, guddalub sikkimam, taxaw di tiire ay bomb, di rey ay moromu jullitam, di exploser ay juma. Loolu moom ñu ngi koy gis ci àdduna bi fépp. Gis nañ ko Mali, gis nañ ko Nigéria, gis nañ ko Syrie, gis nañ ko Irak, gis nañ ko fu bëree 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 bëri ci àdduna bi ñoo ngi koy gis. Léegi nag Ñëw ci kaawu Sénégal, ndax Sénégal loolu amagum na fi. Sénégal li fi amagum mooy bañ commencé wax menace terrorisme, ñoo ngi àtte nit, jàpp nañ nit ci wàllu terrorisme, amagul kenn koo xamante ni jàpp nañ ko ñu ne kii ab murit la wala ab tijaan la, moom kat dañ koo jàpp ci wàllu terrorisme ci ndax def na ko wala defu ko, ci loolu lañ ko téye, moom téye nañ ko, déet, loolu moom gisaguñ ko.
Et de dire de penser que ça n'arrive qu'aux autres. Personne n'est à l'abri. La sécurité, c'est bien sûr l'affaire au premier chef des forces de défense et de sécurité.
Waaye nag gis nañ fi ay nit ñuy woote woo sunna sol seen tubéy rakk yi yoo xamante ni ba tey ñoo ngi ci biir kaso gi ñu téye leen.
Mais à mon avis, c'est avant toute chose l'affaire de la population.
Te ci luñ leen téye mooy ci acte terrorisme lañ leen téye ba tey jii, ñenn ñi ay 19 ans, ñenn ñi tëj nañ leen peine bu ko ëpp.
Parce que population bi ñooy gis, ñooy mën a renseigner population bu ñu collaboré wul force de défense et de sécurité, peut-être seen liggéey dana des.
Mais gisaguñ fi kenn koo xamante nii rek dañ naan murit la mu nga yore kurus, murit la mu ngay kuréel, tijaan la mu ngay wasifa, moom kat police jàpp na ko ci wàllu terrorisme, loolu moom gisaguñ ko. Waaye nag buñ demee tribunal moom, mbooleem terrorisme yiñ fa fekk ñu leen di àtteeg yu ni mel, benn waay la bu sol tubayu rakkam lañ fa fekk, benn waay la bu guddal sikkimam bu mu tolloog 5 mètres lañ fa fekk, waaye gisaguñ fa mukk bokk ci tarixa yi koo xamante ni jàpp nañ ko. Lool nag ab laaj war na cee samp, lu tax lu mel noonu saa yu amee rek ci ñuy sol seen tubayu rakk yi la. Léegi nag ñu ñëw ci kaaw sol sa tubayu rakk muy cëkkal. Xadiisu ma asfala ala alkaabayni fa fi naar, wala yeneen xadiis yi ci ñëw yëpp nag, lañ koy jàngat rek mooy cëkkal moom bu nit ki demoon sax ba guddal ay yéreem ba mu romb ay dojoram, kooku bàkkaar nekku ci tànk defu ko pour puukarewu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyidina Abubakar ngi Siddiq. Ba ko Abubakar waxee da nga wax ñuy cëkkal te man sama yére yi day buubu de, mu ne ko Abubakar lool kay su ma ko waxee waxuma ko ngir yow, mooy koo xamante ni daf koy def ngir puukarewu, ngir rëy rëylu moo tax may wax.
Xam nga ñooñu yàkkamti wuñu parce que xam nañ ni mag ñi peut-être jafe na pour ñoom.
Waaye léegi nañ leen xool ñi sol seen tubéy rakk yi tey, ndax ñoom ñoo gën a rëy ñi sol yére yu buubu, wala ñi sol yére yu buubu ñoo gën a rëy bal ñi sol seen tubéyu rakk yi ñoo gën a rëy fuuf.
Ci xale yi lañ def cible. Parce que quand on acculture, quand on avilit, quand on dépouille une personne, un groupe de sa culture, dara desatu fa, lu nekk mën nga ko cee dugal.
Ndax ñoom dañ lay xool jàppale nitu biddaa, di la xoole bëtu ñoo la gën, di la xoole ni yow mubtadia nga, di la xoole yow mushrikuun nga, duñ la fréquenté.
Moo tax il faut que nous observions la plus grande vigilance dans l'existence de ces prêcheurs, dans ces daara, luñ fay jàngale.
Yow xoolal li ñuy wax wallaa wal baraa, te ñoom ñu koy faral di wax, dañuy denc ci yow ba sa wicc wicc wicc, ndax yow bokk ak ñoom mën xëj di la xool bët bu suufe wan ne la yow doo dara, dañ laa war a joggi jàll. Ay waay, ab jullit bu demee bay jàppe noonu moroomu jullitam, nga xam ne yow boo cëkkalul sax duñ la wax mbokk, faaw nga cëkkal ñu ne la mbokk mbokk mbokk. Loolu ban diine la? Loolu ban diine la? Loolu ay théâtre la. Général bi li mu wax waroon ngeen a xam xel ni dinaa ñëw ma leeral ko, rawat na seen tappale yi ñu wéyal.
Ci bëri ay jihadiste lan dem ib ay internat dafa jàngale, seen alal dafa xaraam, di wax daal wax joo xam ne maam yu bon la. Te mu nekkoon tamit nee na ko nu xam fii ci Sénégal, ndax nekkoon na maam EDK wu Macky Sall. Mu ni kooku ban tontu la ko Cheikh Mouhamed Ahmed Lo di tontu fii ci Fatawa.
Aywa, Baba Dieng laax na ba pare, moom laax na laax bi, xaw ma nag ruy la doon defar, xaw ma lu mu doon defar, waaye laax na. Gis nga de, xam ne sëñ bi moom day lalal docteur, defal ko tapis rouge daqaar gi. Aywa nag ne ko ñëwal nga jàll. Sëñ bi ñu doy waar a ngi nii, te ñoom ñoo gën a xam ne li général bi wax dëgg la, doy na waar. Léegi dañ leen taxaw rek ci général bi moom, boo demee dooma nga daara wala moom ci daara la génne, am na fu mu jànge, moom la mu bëgg a wax moom yéen xam ngeen ko. Général bi moom waxam ji généralisé wu ko, waaye yéen nag yéen a ko bëgg a généralisé ngir nit ñi fàtte leen, te loolu du am de. Wax ji moom ba mu ko waxee joxe na ay melokaan yoo xamante ne ñi moom wax ji xam nañ ko. Moo tax ku moom xar mi nga sànni buum gi ci saasi rek yéen a génn de, yéen a génn de. Man ba ma ko gisee dama ko naroon sant, dama ko naroon sant gërëm ko romb jàll, waaye yéen da ngeen génn di ko naqarlu. Kon xam ngeen ne wax bon bu leen ko généraliser, yéen jël leen ko rek, am problème. Ñu déglu Mouhamed Lo.
Alhamdulilah, kenn ku nekk xam na ne gannaaw bi nga xamee ne 11 septembre weesu na léegi, wàllu sécurité nekk na ay question yoo xam ne yu bare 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 lu ci dugg la. Ñu bare bare nag def ko aw yoon woo xam ne des cee jaare ngir fàggu alal wala fàggu daraja. Ku xool diggante boobaak léegi ci sun réew yi nga xam ne ñoom dañuy faral di al toppe, maanaam dañuy topp ci tubaab yi rek, lu ñuy wax lu nekk ñu fekk leen ca.
Aywa, moom itam nee na depuis ba 11 septembre jàllee ba léegi wàllu sécurité layam layam yi jàll, Beneen bi mu ni am na ci ñoo xamante ni dañ ciy fàggu alal yu kenn xamul, nga xam ni moom voilà mu ngi def fondement boo xamante ni bu ko réyalee rek day woon ne kon général bi moom ay waxam posé wul dara, nañ ko teg ne, alors que c'est faux, du dëgg, du dëgg. Général bi lii mu wax nii, yéen da ngeen cee war a jàngat seen bopp, xool li ngeen di jàngale ba xam ndax su màggee ci réew mi mën naa jur jàmm. Yow xam nga Mouhamed Lo, pourtant da ngay jàngale sarxu sunna bu imam Barbahari, te Barbahari da lay wax ne dem lekk ak nitu biddaa sax moom moo gën dem lekk ak yahud yi ak nasaraan yi, moo gën toog ak nitu biddaa. Te yéen ñi ci réew mi ay nitu biddaa ngeen leen jàppe. Benn Barbahari ci téeréem bi moom daf lay wax ni nga gëdd nitu biddaa, gëdd ko sax sun borom dala ciy fay ëllëg. Voilà, nga xam ne téeréem bi lu nekk wax na ko ci moom Barbahari: wa ida raayta rajula radi at-tariqi wal madhabi fajiran fasiqan saahiba maasin daallan, kooku moom wa huwa ahlu sunna. Léegi téere bu mel ni sarxu sunna bu imam Barbahari, nga xam ne moom gëmul ne biddaa bu rafet am na, te Sénégal ñi fi gën a màgg gën fee sell ñoom dañoo gëm ni biddaa bu rafet am na ci diine, te Barbahari moom dafa màbb lool ba pare nag di jox ndaw li fit wu rëy pour mu attaquer ñooñu, dal ci seen kaw, woyofal leen. Waaw, te yow téere boobu yaa ngi koy jàngale ci biir réew mi, yaa ngi koy jàngale, di ko jàngale ci sa biir jàkka Abdullah ibn Mubarak. Te loolu noonu état daf ci war a jóg taxaw, ndax loolu du yow mën nga ci nekk noonu di ci dund, mais problème bi mooy ndaw ñi koy jàng ëllëg. Ndaw ñi ay butéel yu ñu saañul la ñuy doon, ndax amuñu xam-xam, amuñu musuwaa bu dëgër, amaguñ dalu xelu xam-xam, seen niveau dafa baax, ba pare dañuy tar métti. Léegi ndaw li jàng loolu bu génnee, bu gisee Serigne Touba radiyallahu anhu wax ne biddaa bu rafet am na ci diine, wala keneen wax ko, pour mu ŋàññi ko dara ci moom, pour mu wax ko musiba dara ci moom, fekk lu ko waral mooy dafa jàng loolu te amul niveau gëm ko. Te yow téere boobu yaa ngi koy jàngale. Kon général bi li mu wax lu wér la.
Da nga gis ne lu bare bare bari jaxasoo na ci suñuy réew ak ci sax seen sécurité xaw a am ay rëq-rëq. Fekk la ko indi mooy yu mel ni loolu yu waajoo ji di wax, ndax mbir ma dafa dem ba doon bunt boo xam ne bunt bu ñuy fàggoo alal la wala ñu koy fàggoo daraja. Kenn ku nekk gis na ne suñu réew mi ay santar taxaw na fi yoo xam ne dañ ne dañuy gëstu, maanaam recherche moo leen tax a jóg ci wàllu terrorisme. Wër leen yooyu ñeneen lañ fi nekkal, tubaab yi lañ fi nekkal. Loolu mooy seen buntu fàggukaayu alal. Moo tax saa bu jàmm na lay am danañ fexe ba jàmm du am, ndax su jàmm amee moom santar ba tëj lay def, wala santar ya su fekkee ëpp na benn. Am ay groupe yoo xam ne dañ ne dañoo jóg ngir défendre mag ñi ñoom itam, ndax am na ay nit ñi jóg bëgg a faagaagal mag ñi, bëgg a faagaagal tariqa yi. Su ko defee ñooñu it duñ bëgg mukk ñooñu ñu jàpp ne dañoo jóg ngir faagaagal mag ñi, ñu dem ba mu yàgg ñu ne nekkatuñ fi wala noppi nañ wala yu mel noonu. Jamono yu ne dañuy bëgg di dégg kàddu yoo xam ne dañ koy mën a jëfandikoo ngir wane ne ñii kat ñi ñu ngi fi ba tey. Ndax
Alhamdulilah. Kon Muhammadu al Wahabi, kon xam nga ni am nañu jóg taxaw tem ngir jële fi njàngale mag ñi, te loolu moom wér na. Yow da nga bind téere, te sa biir téere ba la nga ca wax, lañ ca jàpp lépp mooy li nekk Sénégal moom mag ñi ñoom ñépp lañ nekkoon du dara, nekkul dara lu baax. Yow loolu, yow sa téere bi buñ ko dajalee lépp liñ ciy trouvé, résultat final bi mooy loolu. Léegi loolu nga bind ci sa téere boobu, nga xam ne taxe nga leen lu nekk, taxe nga magu réew mi lu nekk, muy Baye Niass, muy Cheikh Omar Foutiyou, muy Cheikh Ahmed Tidiane, même ñi nga xam ne dëkkuñu ci réew mi sax da doon dund tasawuf, ay ñoom Sibli, ay Abdul Qadir al Jilani, al imam al Junaydi, Sahl ibn Abdullah Tasturi. Léegi ñoom ñëpp da nga leen a neenal. Waaw, léegi xalaat boobu boo ko bindee téere bàyyi ko, ay nit di ko jàngale, di ci def ay masadiru talaqi inda suufiya, ay ndaw di gëm loolu, ndax du yell ay kuréel jóg taxaw ngir xeex lu ni mel, ngir dolloo caaxaan yooyu, xam ni fi mu jëmee réew mi baaxul? Ndax mag ñi nekk guñ nekkoon ci lu baax moo tax nga am fondement de base ci buntu xam-xam, moo tax nga mën a jàng ci dëkk bi diine, mën a jàng ci kër yi diine, jàng fi ba am xam-xam daal di génn dem. Te yow bi nga jàngee ba génn dem, bi nga ñëwaatee da ngaa wax ne mag ñi alxaarijiina ani sharia Alladina la yaxduruuna jumcatan wala jamaa wala majlisa cilmin wala yacrifuuna min alshariati shay'an wala yacrifuuna kayfa yatawadda'uun wala kayfa yusalluun. Xamuñu nu ñuy jàppe, xamuñu nu ñuy jullee, duñu teew jullik mbooloo. Yii yëpp danga ko wax. Jullik mbooloo duñ ko teew, nu ñuy sangoo xamuñu ko, jotaayu xam-xam duñ fa teew. Léegi yii nga bind nii, bu ko ay ndaw gisee di ko jàng di ko gëm, est-ce que ndaw ñooñu dinañ respecté benn mag? Kon dañuy fexe ñun liñ jot a gëm a kës néew ci mag ñi, nañ ko bàyyi topp seeni xalaat, te loolu xam nga ne du mën a nekk. Beneen bi mooy centre yooyu, man dama leen di apprécier bu baax a baax, ñu nekk ci réew mi di saytu lu ni mel, ndax réew yi tàkk yëpp seetaan nit ñi croiser les bras, amul benn kuréel bu jóg taxaw ngir xeex lu ni mel ba màgg. Moom moo waral tey mu tàkk. Waaye tax Sénégal nag loolu mënu fi am mooy dafa am ay kuréel yu jóg taxaw, comme ni nga xamante ni am na ay kuréel yu jóg taxaw ngir sànni njàngale mag ñi, war ne du dara, dañ koo war a faxas yëlëb ko comme ni ñu yëlëbe dara mu jeex. Noonu la amee ay kuréel yu jóg taxaw nag won ne dañ koo war a lem, lal ko ba mu jekk, wala ñu tàllal ko nit ñi jëriñoo ko, ñu dem.
Ñoom it la ñuy wut, ñoom ci loolu lañ koy amee. Am ñeneen ñu taxaw ñoo xam ne ñoom it ay boroomi ndombay tànk lañ, yu mel ne waajooji nga xam.
Léegi xam nga wahabi bu demee ba naan ñoom la ñuy wut ca loolu lañ koy amee. Léegi Ahmed Lo, yow wahabi gi nga nekk, yow loo ci jële? Wahabi gi nga nekk yow mii, loo ci jële? Ndax yow xam nga xel ne sa papa lam nekkoon moom alxuraan ak sunna la. Serigne Touba nee nga lam nekkoon alxuraan ak sunna la, yaa ko wax de, yow yaa ko waxal sa bopp, yaa ne ci alxuraan ak sunna la nekkoon. Léegi lan moo tax nga xëy xëy benn jour fii nga ne nañ génnee photo bi ci biir site internet biñ ko dugal ne sa site la, ndax bokkoo leen mën xëj nga xam ne léegi wute ngeen yoon woo leen jël. Loolu nga yaakaar ne diine la? Loolu lu mu doon? Loolu man dama gëm ne alalu àdduna kese la, waaye nekkul diine. Bu nekkoon diine moom dëng leen di topp. Waaye nag man baa nuuran bi du jaa fa sayan damu nañ dem.
Ne ngir tubaab yi mën leen a jox daraja ji ñu yeyoo, faaw ñuy wane ni ñoom ñi ngi gis loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Ku ci dem bay bëgg a suulu nag, lu mel ne li dal waajooju te bëgg a sullikuwaat.
Mu ne ku ci dem ba bëgg a suulu comme ni dal waajooju. Waaw, yow moom bi nga demee ba bëgg a feeñ, danga dajale nitu Yàlla yëpp ngir alalu àdduna, ngir bëgg aw tur, ngir bëgg aw fës, ngir bëgg ñu ne yow yaay docteur Mouhamed Lo, yaay seex diw, yaay nangam diw, naari mën la teg ala yun, nga saaga ñëpp, mboolem jaamu Yàlla yu baax yooyu nga saaga leen ngir lan? Défendre xalaat boo xamante ne ni ña ko yore woon sax nee nañ du lu baax. Yow moom bi nga bëggee feeñ noonu ngay def, ndax ñi jàngi Arabie Saoudite ba ñëw yor seen doctorat te kenn xamu leen sax dañoo bëri. Waaye yow lu tax ñu lay tudd saa su nekk? Lu tax ndaw ñi jiital la? Jiitaluñ la ngir ne dangaa am ixlaas de, jiitaluñ la ngir ne dangaa baax de, dañ laa jiitale mën a saaga ak gis na yaa gën a capable ki def lu ñaaw ci ñoom. Loolu moo tax ñu jiital la. Moo tax itam saa yoo waxee lu baax rek am problème. Yow yaay koo xamante ne ni ñi nga wuteel boo seeree ci ñoom lu baax, say ndaw saaga la, wax la lu tax nga def ko. Loolu nag Mouhamed Lo ab jàngat la. Ñi nga wuteel ba nga ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci alquran ak sunna la nekkoon, gis nga lañ la wax, dañ laa yekk lu mel ni xeme. Ba nga ne julli naa jumaay Tuubaa, ndaw ñi gis nga liñ la wax. Kon ndaw ñi jiitaluñ la ngir ne yow da ngaa mën a def ak ñi nga wuteel de wala da ngaa baax de, dañ laa jiital ne yaay ki gën a pànk ci wax lu ñaaw ci ñi nga wuteel. Lool la Ahmed Diop doon wax, Oustaz Ahmed Diop. Saa woo ne sufiyanke yi ay yéefar lañ, ay musrikoon lañ, nga gis ay ndaw ñu la teg ala in di la sponsorisé, taxaw ci sa kanam ne la ay wa nañ dem. Lool nga def ak naari rek ah ñu wéy.
Faaw nga xool fooy jële ab occasion ba mën a yëkkatee ci sa kàddu ngir ñu xam ne yaa ngi fi, mën a gaaral nag sa marchandise ba xëy na ñi fi nekk du ñàkk ñu mën laa soxla, ñu ne la kaay ñu jox la lii, kaay nekkal na fi wala kaay defal ñu lii. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne xamees na ko. Waaye mbir mi li ci gën a mat a tiital nit caagi ne rek wax ju ñaaw ci muy wax sax jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy waa alxuraan, wax ne.
Léegi fii boo ko déggee mooy dafa mel ni général bi kat dafa jël sénégalais yëpp mu adressé leen wax ji. Déedéet, général bi dafa am ñu mu tànn ci biir Sénégal, joxe na ay melokaan. Déedéet, Newul ni dafa ne waa Sénégal yëpp de, général bi waxul lool de, ñoo ko tayyi de. Léegi nag boo déggee mu ne waa Alquran te yow dégloo góole général bi wax, da nga naan général bi kat kon waa Sénégal lay waxal, waa Alquran. Déedéet, demewul noonu docteur, demewul noonu. Général bi dafa wax ne ginnaaw li fi nekk di diine di lu baax, am na ñoo xam ne ñoo ngi ñëw yàkkamtiwuñ, xam nañ ne mag ñi raw nañ leen, jafe na foofu, waaye ci ndaw ñi la ñuy commencé. Léegi nag foofu kon da ngay dégg ne kon am na ñu fi nekkoon doon jàngale doon yare, waaye am na xalaat bu ñëw boo xamante ne du bu baax. Léegi nag foofu lañu war a taxaw ñu waxtaan. Waaye fi ngeen bëgg a yóbbu wax ji mu mel ni général bi day wax ak sëñ Muntaxa, day wax ak keneen. Déedéet, général bi waxewul foofu de, waaju la waxe foofu, yéene ko tey nag. Léegi boo leen gisee may ñëw di sonn pour décortiquer seeni wax, seen lépp nii la. Boo yeewul dañ lay nax. Te ñoom buñ nee waa Alquran, boo leen gëmoon ne ñi fi nekk waa Alquran lañ, ndax da ngeen tab di ak kenn wala ngeen ñuy tudde ay nitu bidda, da ngeen di font quoi.
Seen alal dañ koy fàggoo ci drogue, seen santar yi ñuy tabax di ko fàggoo ci xaalis bu salte. Loolu ay kàddu yu ñaaw la yoo xam ne moom ku ko wax ku nekk waroo woon a fanaan sa kër ci bis.
Waaw, léegi koo xam ne da nga bind nga ne sufiyanke yi ñoom fa haulaai nnaas idan laysa indahum ma yusamma bil xaraam, wala al uxtu tuhrimu ala aqiha wala al Ummu ala al ibni fi diini haula, kullu dhalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu al yahudu wannasaara. Dara araamul ci ñoom. Baay mën naa sëy ak doom, rakk mën naa sëy ak mag, mag sëy ak rakk, yaay sëy ak doom, doom sëy ak yaay. Li yëpp ñoo ngi ko teg ci pas-pas bu bon boo xamante ne yahudi ak nasaraan yi fasuñu ko woon. Waaw, Mohamed Lo, est-ce que kon yow war ngaa taxaw nga naan général bi dafa wax wax gi ñaaw wala dafa wax wax ju bon, alors que général bi li mu wax mooy xaalis bi ñu leen di financer mën na jóge ci drogue bi, mën na jóge ci lépp, ndax képp koo xamante ni am nga fitu jël financement ngir àdduna bi dong, saaga say magu réew, saaga say maam, saaga say baay, saaga say bàjjen, saaga ñëpp ñoo bokkaloon ngir alalu àdduna kese. Yow alal jooju bu jógee ci dorog waroo mer de, yaakaar naa alal jooju fu mu mën a jógee yow war naa sedd sa xol, ndax yow li nga wax suuf yaa ngi koy yaakaar naa ne jël alalu dorog wala dem sàcc wala dem yi, yaakaar naa loolu moo ko gën a sedd de.
Boobee même buñ la porté wul plainte. Waaye dama ne loolu ak li muy réeré li muy garaaw garaaw, mbir mi nekkul foofu rek. Tiitaange ji ci war mooy nun danoo nekk ci état boo xam ne bu yees bu door a taxaw, di jéem a góorgóorlu, di jéem a jóg, jéem a defaraat ay yeelam ngir mën a taxaw ab taxawaay boo xam ne bu dëgër la.
Fii nag li ma fi wax mooy état wu Sénégal ku nekk xam na amoon na jafe-jafe lool pour jot pouvoir, muy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Est-ce que xam ngeen lu ko waral? Mooy Sonko nit ñi dañ ko ragaloon ndax lan? Xalaat bi général di souligner, di def alerte, ndax ñu bëree bëree bëri lool moo taxoon nangu wuñoo wax ci mbiram wala yu kenn xamul. Mais nag laataa muy jot réew teg na ko fu leer, wane na ne murit la, wane na Sénégal la bopp, seeti na kilifa diine yi yëpp mu fréquenté leen ba boole boppam ci biir këru diine yi, wan ne taalib Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu la wax, ba sénégalais yi ñeme ko, ba majorité ñëw ñu jox leen pouvoir pour nga dem. Mais da ngeen di seetlu ne bi fi ki fi jógee, ki fi nekkoon bi mu fi jógee, bi mu fiy nekk muy Macky Sall, ñoom mosuñoo ñemee toog di yëkkati benn discours wala ñuy ñemee wax wala ñuy nangam, dañ doon nëbbatu di làqatu rek. Chaque jour dañuy jéem allié nguur. Léegi nag ñoo ngi def politique nan la ñuy campagne, nu ñuy jegee nguur gi, waaye loolu du jàll de. État du Sénégal na jël ay responsabilités, ñii ay bukki yu sàngo deru bay lañ, jarul sax muy am ak ñoom benn relation, benn alaqa jaru ko, nañ dem rek ñoom ñu dem. Waaye da nga gis ne chaque jour dañuy woone état bi suñ état la ñoo ko moom wala dafa xaw a jigi. Déedéet, état yi bàyyi leen ko, wala état bu àndee ak yéen ñun ñu sepp suñuy loxo toog di ko seetaan. Te su boobaa moom ci moom lay métti, mais du métti ci keneen, ndax majorité bi ñun ñoo ko yore. Yéen ku leen dugal ci nguna xat yi moom mi ngi noonu, doo leen du sax fees. Chaque jour nag da ngeen di gis ne depuis bi fi état bi nekkee ba léegi seen discours day gën a bëri, di yuuxu, boo waxee ñu jóg ku nekk taxaw ci sa minbar di mel ni ñoo moom dëkk bi. Ma ne ngeen dal, dal leen, dal leen, yegg leen suuf. État bii fi nekk Ñi ko fal ay sufiyanke lañ, 99% yi ko fal ay sufiyanke lañ. Yéen moom bëri woo leen ba mën a fal sax ab député, waxatuma la ab lu kenn xamul. Moo tax kon état na teel a bàyyee xel politique bi ngeen def. Chaque jour yéen a ngi fexe nan ngeen di allié, nan leen di xëccee fu nguur nekk ngeen ànd ak moom. Comme ni ngeen ñemee saaga ku baax, nguur ngeen di bañ a gis. Nguur moom fu mu mën a nekk, même Macky Sall mii fi jóge nii, yow bokkoon nga ñi ko gën a jege lool Ahmed Lo, te état bee bu la waatee da ngay dem jege ji ko. Nitu Yàlla yi fi nekkoon nag ba dem, ñoom dañ doon daw nguur. Loolu moom Sëriñ Tuubaa firnde la ci, wala ku mel ni Imam Xazali. Ñu dem.
Taxawaay bu dëgër kon ko soxlaa ci sunum réew mooy moom sa bopp, moom sa bopp. Loolu nag mépp réew mu ko tàmbali di ko def fii ci Afrique, seen noon bu mag nga xam ne jàpp na ne moo leen moom, am na ay pexe yu bari yuñ leen di defal yoo xam ne.
Mais moom mii doonte moo ngi ci réew mi am jàmm, waaye man dama gëm ne noon la ci biir réew mi. Noon liñ naan nit dina la siiñ ay bëñ yu weex tàll, nit dina toog fi alhamdulilah di layam layami waa France seen noon bu mag, te moom moo gën a nekk noon ñëpp. Ndax dama leen di laaj ci xel léegi, ndax xel nangu na yow nga juddoo Touba, ñu jàngal la, yar la ci jumaay Touba ji, sëñ As jàngal la, ñu jàngal la, defal la lépp, pare paasal la, nga génn dem jàngi. Bi ngay dem yaag docteur Khadim Sylla yéen a àndoon, nga dem jàngi tout ça. Docteur Khadim Sylla bi mu ñëwee ba léegi moom moo ngi servir yoonu murit, di xool nan lay tasaare l'universalité Seexul Xadim nekk. Kenn dégg ko ci dara, kenn saagawu ko, kenn xasu ko. Fu mu dem, bu ñëwoon sa kër dugg, bu ñëwoon sama kër dugg, fu mu dem dugg. Ndax moom ba mu jàngee dafa ñëw mu jàngale maandu. Gis nga fexe num jëriñu réew mi. Yow rek yaa jàngi ñëw noonu ak ñëpp. Lu waral loolu? Ndax li ko waral mooy dangaa bind am fit wu rëy, ngemee taxaw saaga ñi nga wuteel, saaga ñi nga wuteel ba pare nag ne xii mel ni ko deful dara. Kon yow noon nga, ndax lii nga def nii bu ko état bi defoon mooy noonu boppam. État bi su fekkoon ni li muy béyee ci réew mi di ko utiliser, day dem di jënd leneen, kon fan la réew mi jëm? Yow li nga jàng ci réew mi jàngal la ko ba nga jàng, jéemoo koo jaay àdduna bi, mais da nga ñëw ngir ne dara baaxu ci, indi ay xalaat yoo xamante ne nii sëñ bi ña ko def duñu dara, ña la ko jox duñu dara, lu muy àdduna kese, du dara, du xam-xam, du dara, du ragal Yàlla, du tus. Ñoo xamante ni bu gën naa subaa sax ñu génnaat ci, te génnaat nañ ci fi mu toll nii. Lu bëree bëri luñ doon dàqat nangu nañ ko, mais alors que loo bëgg kon yow li nga naan seenu noonu France, yow sax ci noon yi nga bokk, ah, ci noon yi nga bokk, ci lobby yi nga bokk.
Yëngal réew mi daf leen di yitteel. Te xolof yi wax ne ku ndobin rey sa baay, boo séenee lu ñuul sam xel du dal, wala boo séenee lu ñuul daw. Sun dëkkandoo ji di Mali, ba ñu taxawee seenu taxawaay bu dëgër, des nañ dafa xew.
Léegi fii nee na suñ dëkkandoo bii di Mali, bañ taxawee seen taxawaay bu dëgër mooy ba France jógee, gis nañ la fa xew. Léegi laaj bi may laaj mooy ba France jógee, ana musiba ba fa xew, ci loxol ñan la ko France jaarale? Loolu mooy question bi, moom la ñëpp war a chercher ji pour ñu tontu ko. France bi mu jógee, musiba ba fa xew, ña nga xamante ni ñoom la joxe arme bañ taxaw nekk di def lu leen soob, loolu du ñenn lu mooy ña fa nekk di woote wa sunna, sol seen tubéy rakk yi. Vidéo yaa ngi fi, lépp ñu ngi koy gis. Aboubacar Sakawi bu Nigeria, gis nga bu doon def discours, Cheikh al Islam Muhammad ibn Taymiya, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn al Qayyim, ñi dong ñooy ay référence am. Demal Mali nga xool ñoom Amadou Koufa. Bal sax déclaration bi yi ñu mujj a def mooy dañuy wax ne Sénégal ci seen cible la bokk te ci lañ jëm si. Chaque jour noon bi buy yàq am réew, ñiy woote woo xalaat bu mel nii, boo wutuwul ci ñoom lay jaare, ndax ñoom ñooy am fitu taxaw ne ñi fi nekk nii baaxuñu, dañ leen war a rey, dañ war a xeex ak ñoom, dañ leen war a takfiir ndax dunduñu sunna, dunduñu tawxiid, dañoo weddi nangam sangam. Noon bi bu ñëwee gis ne ñi tàngoor nañu, mer nañ seen mbokk jullit, mu ne naa profité jox leen i arme, bu ko defee ñoom su ma fi desee ak ñoom moom dama leen di mën a lem mu jeex. Loolu mooy stratégie wu noon bi. Mais fekk ñun ñoo ngi fi, tijaan yi, murit yi, xaadir yi, ñoo ngi ci réew mi, doo gis benn kuréel boo xamante ni dina ñemee jël arme dem ci àll ba di fa dëkk, naan dafay xeex ak état wala day xeex ak ay civil wala dafay am leen lu muy revendiquer di ko laaj. Doo ko gis mukk. Mais yeneen réew yi yëpp boo xoolee, bu noon bu ñëwee, ñi muy jox arme mooy ñi sol seen tubéy rakk yi. Ñi sol seen tubéy rakk yi nag xam nañu seen bopp. Ñu wéyal.
Burkina Faso gis nañ ko fa, Niger la.
Fay xew ñu ngi koy dégg. Kon suñ dee góorgóorlu te noonu gis ñu lenn lu dul jàmm kese ak nit ñu bëgg seenum réew, nekk ci seenum njàng, nekk ci seenum fulla, ñu toog ba mu yàgg ci ay fan yu jege benn centre bu nekk ci réew mi nga xam ne xawma ban façon canceru centre la, mu jékki-jékki génne benn rapport wane ne taalkati réew yi ñu ngi ci sun frontière yi. Ñu teg ci ay fan jëmm ju mel noonu jóg taxawati ne gaa yi ñu ngi ci réew mi, joxoñ daara yi Alxuraan yi, joxoñ.
Aywa, gis ngeen ni mu minimiser centre yi, xam dañ koy woyofal ba Sénégalais bi nga xamante ne yëgul lu xew danaan ah kon de réew mi moom jàmm ngi fi lépp, macha Allah, c'est bon, fekk alors que c'est faux. Nit ñi dañ gën a yeewu xeex xalaat bi. Bépp xalaat boo xamante ni daf lay gëmal ne sëriñ bi ci biddaa la nekkoon, du doon sunna, yooyu yëpp dafay war a jógee, ndax loolu yabaate la, loolu sëñ bi tooñ mënu koo weesu. Réew moo xamante ne da nga fekk ay mag defar ko fondement tabax ba am dixième ca kaw R+10, nga ñëw taxaw naan non, fondement bi dañ ko war a gasaat, dañ ko war a xoolaat, pare pour màbbu loolu. Yow te yow mi koy def, yow yore woo dara sa loxo loo mën a tekki loxo nit ñi, muy lu doy waar. Naan ñoo xamante ne dañoo bëgg jàng, dañoo bëgg xam-xam, nekk ci seen jàmm. Déedéet, ndax bëgg jàng ak bëgg xam-xam ak bëgg diine, loolu moom moo la war a may nga taxaw ci sa WhatsApp ñemee xool mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp nga ne ay nitu biddaa lañ woon, jaar leen fa mu gën a ñaaw. Loolu mooy bëgg dund diine. Léegi ki def loolu verbalement, ndax bu yoroon arme du def lu ko gën a garaaw? Loolu xam ngeen bu baax ne li ma wax dëgg la. Ki nga xamante ni ñeme na taxaw mu bind téere ñi fi nekkoon ñëpp mu saaga leen, xas leen, ba pare nag dem di jàngal lu mel ni Sharh Sunna, ndaw ñooñu muy jàngal, même moom bu magee bu mënul def lu ñaaw moom, ndaw ñooñu ëllëg ndax xam na ñooñu fan la ñuy àkk ji ëllëg, ndax xam na ñooñu buñ demee ba am privilège def liñ bëgg a def, ndax duñ def lu gën a garaaw liy xew ci yeneen réew yi. Mais centre yooyu li ñuy wax ñoom xam nañ ko bu baax. Li tax nga leen di minimiser xam nga ko.
Ñi nga xam ne ñooy tabax jàkka yi, joxoñ ñi nga xam ne nee na dañuy sol ay mbubb yu gàtt, di sol lu mel nii, di def nii, di def nii. Kon kuy xool mbir yi xoolin wu gën a jëm tuuti, sa xel du dal ci ne ay pexe boo wutul mi ngi am yoo xam ne pour bëgg a yëngal réew mi moo ko tax a jóg. Foofu la tiitaange ji nekk. Ba tax na man jàpp naa ne
Léegi même réew mi sax bu France jógoon di ko yëngal, ci ñan la war a mën a jaar ba yëngal ko? Ndax man moom mën naa waat ci sunu borom ni amul benn murit boo xamante ne ni France dina ñëw jox ko arme mu dem ci àll bi nekk terroriste naan day xeex ak kenn wala muy rey ab jullit. Xalaatu ko sax, ñun xamuñu violence, non violence. Amul benn tijaan wala ab xaadir boo xamante ni ñeme na jël arme naan day dem di xeex ak état wala day am lu muy laaj. Amuñu jot boobu. Sénégal réew jàmm la. Waaye léegi nag bi ñu commencé gis rax jaaykatu koko yi commencé ñëw, ñoo xamante ne xamuñ lan mooy réalité suñuy réew. Ay gars dajale leen ci jàkkawu 4 mètres, alladina taxadu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu min qabl. Waaye gis nga nag, wala yaarifuna in aradna illa ihsana. Gis nga illa al xusna, waaw kay, wala yaarifuna in aradna illa al xusna. Dangay gis ne ñoom seen jubluwaay mooy ñun dañuy rafetal, dañuy lii, dañ doog a dund sunna. Waaye alors que c'est faux, alors que c'est faux. Buñ demoon ba am pouvoir ngay door a xam ne c'est faux. Nañ ko déglu.
Laaj na woote boobu muy woote naan askan wi ci boppam nañ yeewu, askan woowu yi dañoo war a yeewu bu baax a baax a baax.
Dama ni askan wi yéen yeewu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na dëkk bu nekk fële ca Najd, yonent bi daa waxoon ne hunaka zalazil wal fitan. Am na benn waay bu fa soqee ko woon boo xam ne papaam ak ñamu bokkal ak ñëpp dañuy muslu ci xalaatam. Ñu koy wax Muhammad ibn Abdul Wahhab, mu wute lool ak Muhammad ibn Abdullah. Mu woote woon nag benn woote boo xamante ni moom lañ doon wax xarakatul wahabiya. Xalaat boobu nag dafa rey ay jullit, mab ay dëkk, toj ay bàmmeelu saxaaba, toj ay bàmmeelu nit ñu baax, def ay njaaxum. Dëkk yi mu mujj jaar tey jii ni ñoo ngi ci fitna.
Mali nga ca fitna, Nigeria nga ca fitna. Bépp dëkk buñ dugg dañ lay jéem a nax naan la sunna, alquran, tawxid. Gaa yi dañuy bañ ko wax tawxid. Léegi nag xeetu discours boobu dañ lay endoctriner, dañ lay enrouler yow, dañ lay defal lavage de cerveau. Boo yeewul dañ lay nax, nga yaakaar ni non, kii dafa kii kay diina lay dund ak niñ ciy xëreeg niñ ciy sonne. Waaye boo ci sooboo, yow xamal ne fa nga jëm moom doo fa gis dëkk. Boo ci soobo yaa ngi soobu ci musiba. Lool nag na ci nit ñi yeewu, na ci nit ñi yeewu, sol leen seeni yére ba mu jot. Macha Allah, ku ci mën a defar sa sikkim defaral, boo ko mënul nga avancé dem. Waaye seen xalaat yooyu moytu leen ko, du lu baax. Mu naan askan wi nañ yeewu, askan wi nañ yeewu ci seen xalaat bi. Yow yaa ngi nii, xam nga xel ne li nga bind ñeme woo koo wax ci wolof. Bu fekkente ne d'accord nga nag, nañ dem Grand Théâtre, ñu woo say taalibe, woo ma, ñu teg sa téere bi, man ak yow dong ñu waxtaan ci. Ma wax la lii nii, wax ko ci wolof, sénégalais yi dégg. Mais xam nga ne boo ko defee sénégalais dañuy yeewu, xam ne doo leen ay nit ñu baax. Waaye moo tax na nga askan wi nañ yeewu, askan wi nañ yeewu ci moytu leen kay, dañoo war a yeewu ci moytu leen. Mais général bi li mu wax dëgg la, général Meïssa Sélé, macha Allah, fi nga laal rek foofoo baax.
Ñi nga xam ne dañoo jóg pour bëgg a yëngal réew mi, bëgg ko jaarale ci tuumaal waa diine, te fekk dañ leen a yabal, ñooñu ñu xam leen xamin wu wér. Jàpp naa ne état bi ku leen di dénk lu mel noonu moom doo ca sori, ndax sécurité réew mi ñoom ñoo ko yor. Bu fekkee ne dara xew na ci loolu yi waaja di wax, bu dee dëgg danañ ko xam. Waaye nag dama jàpp ne bu dul dëgg nag, jëmmi waaja ci boppam moom des ko war a noppiloo moom. Maanaam bis boobee mu doon déclaré loolu daa war a doon
Léegi man laaj bi maa ngi la koy laaj, di ko laaj mboolem ñi ànd ak yéen, donte waxoon naa ko ci biir, ndax am na kenn kuñ mosa woo tribunal ne dañ koy àtte ci wàllu terrorisme, ñu fekk ko mu nekk ab murit wala ñu fekk ko mu nekk ab tijaan wala ab xaadir? Ñiñ ci mosa woo tuumaal leen, jàpp leen, wala ñi mos a déparé fii dem Mali wala dem Libi di woote téléphone di saaga borom xam-xam ne buñ jógee Libi Sénégal lañ jëm si, yéen lañ ciy teg. Koo ci dem ba xool ko rek, ñi sol seen tubéyu rakk yi la. Kon nag loolu war na tax rek xalaat bi ñu jéem a xool nan la ñuy fexe mu jóge fi. Nag baaxul, wallahi baaxul. Wa rabbil kaaba, su baaxoon ngeen xam ne sénégalais ñoo bëgg lu baax, dañ leen di apprécier, rafetlu ko, ànd ak yéen dundu diine ji. Mais xalaat boo xamante ne nii say pap da ngay am ak ñoom problème, sa yaay da ngay am ak ñoom problème, sa famille ñëpp ngay set ci ñoom. Man gis naa koo xam ne nee na Mouhamed Lo moom sëñ bi lu nekk ci lay tax bi, lu tax muy wax ci sëriñ naan kii ko baax la woon, moom alwala wal bara defu ci dara. Kon voilà, bépp salafi boo xamante ni sa mawqif leerul ni Ahmed Lo du salafi, yow sa salafi ya des na. Nga xam ne kooku dalaa takfiir, te ci xalaat bi dong la sukkandiku takfiir la de. Nga gis ne moom day gëm ne yow da ngaa wàcc yoon, da ngaa wàcc mën xëj bi, ndax salafi gi warul doxe noonu. Moo tax ñun wax soxlawuñ fi lii, waa Sénégal ñun soxlawuñ fi seen xalaat bi.
Déclaration bu mujj moom loola nag su ko état bi defee loola def na la ko war, waaye su ko defut it nag, man de maa ngi woo ñi nga xam ne ñooy waa daara ak waa alxuraan ak waa diine lislaam, tuuma ju ñaaw jooji ak wax yu ñaaw yooyu, kàddu yooyu nga xam ne jëmale na ko ci ñoom, jëmale ko ci alxuraan ak diine ji, fan yu tedd yi ñu nekk, waa jooji di yayoo na ci xeeti ay ñaan Yàlla loo xam ne su fekkee yayoo na gindi, sun borom tabaraka wa taala gindi ko, bu fekkee
Subhanallah, ne da koy ñaanal.
Moom mu yem ci moom képp képp képp, te bañ a jëm ci lislaam, bañ a jëm ci jullit yi. Naam, Cheikh Abdallah.
Aywa, loolu moo nekkoon kàddu yi Mouhamed Lo ci déclaration bi. Léegi dina day ñaanal général Meïssa Sélé. Général Meïssa Sélé, déglul, maa ngi lay ñaanal ci barke Jaalibatul Maraqib, maa ngi lay ñaanal ci barke Nuuru Daarayni, maa ngi lay ñaanal ci barke Sindiidi. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla aaral la boppam, yal na Yàlla laqal la boppam fu yàq yeggul, barke Cheikhul Xaddim. Boo gis dara loo ragal, foo jublu yal na fa yiw Yàlla jublu. Wax ji am na solo, riis na. Li tax ñuy rëf-rëfi nii di yuuxu fu nekk di victimiser wu fi nga jam foofu dafa métti nag, moo tax faaw ñu weq. Macha Allah, sa ñaan googu du dal. Waxaa bi kay moom bu njabaree nag mën naa dal, waaye ñaanu Yàlla ak waxaa bi Yàlla du ko nangu. Jan Yàlla lay ñaan?
Jan Yàlla lay ñaan? Xanaa doo leen ma wax ne Yàlla ji nga xamante ni dafa yore ñaari tànk de, wala yore ñaari loxo, wala nekk ci kaw asamaan si toog. Ah, bàyyi leen seen caaxaan yi. Ñaanu waxaa bi moom mooy loolu de, loolu moom suñu borom du ko nangu, day na waar. Kon lii mooy li bàyyee ko woon ci Mouhamed Lo. Su ko defee ñëw ci ñeneen ñi, kenn par kenn, lim ci wax lépp dana leer incha allahu rabbi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.